Bismillah, corona ga day ma ngay tàggoo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Na dem, na dem, na dem, a dem, a dem. Tribune yéene kaay ne démb day corona amul, zéro cas. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la démb laa lay wax nii lee am day gëj na fi ba fi jàngoro ji duggee kon ci weeru mars 2020 ba léegi nii lee, c'est la première fois ñu ne zéro cas. Alhamdulilah. Sur Quotidien ne dëgg la, dama ne la démb ci àllarba ji laa la wax amul benn kaawu corona. Waaye nag jàppale ne corona googee bi mu duggee Sénégal ak léegi nii lee lu ci tolloo 73,875, 73 875 ñoo amagum kon corona. Allahu akbar. Lu tolloo 1873 ci ay doomu aadama yoo xam ne day waaw dañoo mujj dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. La ilaha illallah. Walf Fadjri ne dëgg la, démb day benn cas kon amul laa lay wax nii ci corona gi. Waaye ñi nga xam ne ne seen xam-xam kon da caa màcc lool di ay spécialiste nee na masque yi day buñ leen fi jëlee de, continuer leen di takk masque yi, continuer leen di takk masque yi. Ca jamono joojee nga xam ne ne corona gaa ngay tàggoo, élection yaa ngi nuyoo. Ubbil Le Quotidien yéene kaay nañu Yewwi Askan Wi day ma ngay xotee ko de, coalition baa ngay tas de mar di taali. Waaw, parce que gis nga waa Pastef fu Ousmane Sonko, waaw, ci commune Ndakaaru Ndiaye Jël Joob yi lée danañ samp fu nekk seen candidat. L'Observateur ne gis nga diggante Khalifa Sall ak Ousmane Sonko mi lée, waaw, dama ne la jamonoy diirante mbagg la ñu ne, la guerre d'égo. Dama ne la ku ca nekk jàpp nga ne waa ji waruma mën a féete kaw. Waaw, moo tax gis nga xeexu Ndakaaru Ndiaye Jël Joob gi du am te suqi ci boppam ñoom ñoo koy siix laa la wax second couteau yi. Waaw, te loolee nag mën naa jural Yewwi Askan Wi lu doy waar a doy waar. Te bu ñu sukkandikoo ci koo xam ne ci Pastef gi la la ne ah nee na Ndakaaru Ndiaye Jël Joob candidat yi baree bari laa la wax ñoo fi am. Te loolee nag ngir ngeen négocier fa mënul ne, impossible. Looloo tax nag ba suñu leader di Ousmane Sonko daal di ñuy wax ñun waa Pastef ñu daal di dakkal négociation yi, suspendre tam activité yi lée ci Yewwi Askan Wi département de Dakar. La ilaha illallah. Waaye gis nga ñoom waa Pastef yooyu, waaw, ngir bañ nag dara betti leen, suba ci àjjuma ji day danañu tànn nag seeni candidat ci commune yi. Babacar John journaliste nee na Ndakaaru Ndiaye Jël Joo problème bi lée taxawu lay nekk de, taxawu Dakar, parce que ñoom ñoo lijjanteegul seeni problème. Barthélémy Dias a ngi ni lée ak Soham Wardini, loolu Khalifa da koo war a régler ba pare. 24 heures yéene kaa ne taxawu Ndakaaru kay ah fii mu jëm baaxul, ci guutal la jëm. Dëgg ay élection primaire diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini, waaw, looloo ngay commencé leer. Ñi ànd ak Ousmane Sonko la ñuy naqarlu mooy foqale goo xam ni kon waa kër Khalifa Sall yi lée moom la ñu nekkee bëgg a jël lépp. Tribune yéene kaay ne coalition opposition bi day ci tas la jëm de mar day tali. Waaw, dama ne la Pastef fa ngi nii gedd na waa PUR, saay bu ñu xëyee ñuy gën di sori coalition bi mar day tali. Ah waaw, mais xoolal leen ma la xew ca Tivaouane gële barki dee moo Njaay, Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, waaw, membre fondateur PUR tamit bokk ci coalition bi la di Yewwi Askan Wi. Kilifa Yewwi Askan Wi dem ba Tivaouane googe, sëñ bi ne dama am ngant recevoir le da leen a zappé. Yéene kaay gi ne ñu seetluwaat ci leneen moom sëñ bi digganteem ak nguuru Macky Sall gi lee ñëpp gis nañ mbir mi. Serigne Moustapha Sy yemul ci zappé waa coalition Yewwi Askan Wi, waaye ñëpp xamee woon nañ ko ni gàmmu gi lee mais ay flèche da daan dóor xeer nguuru Macky Sall gi, waaye bi yoon deful loolu de. Ca jamono joojee nga xam ne Yewwi Askan waa ngay am problème day, source a nee na coalition Wallu Sénégal bu Abdoulaye Wade, waaw, moom it ca tas la jëm de mardi Italie. Parce que nag gis nga waa Parti démocratique sénégalais li ñu bëgg ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ca Touba ca Mbacké, waaye foxale googee ëpp na bëgg a jël lépp. Looloo tax nag ba waa Bokk Gis-Gis bu président Pape Diop ñoom dàq ñu sax demal seen bopp ci élection yi génn ca coalition ba de. Critique yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne lu tolloo 36 ci ay conseils municipaux yu nekk ca Géejawaay gële bàyyi nañu Benno Bokk Yaakaar, dem nañ Gëm Sa Bopp. Racine Ba mi leen jiite ak ñamoo àndal, waaw, nee na ñin ci Alioune Sall la ñu nekkoon, ay seedeel lañu ci yorin gu bon gu lëndëm goo xam ne moom la Alioune Sall yoree mairie bu Géejawaay bi lee, yorin goo xam ne wàllum santage yor woo xam ni waa këram rek, bilan bu bon la fi Alioune Sall def laa la wax. Ay Racine Ba xanaa tey looloo tax nag ba ñin ñi lee ñu daal di génn Benno Bokk Yaakaar dem Gëm Sa Bopp. Sur Quotidien candidature Benno Bokk Yaakaar ak discipline du partisan am yi ci élection locale yi, waaw, Parti socialiste day leeral nañ nag fi mu nekk nii wax ji. Tribune yéene kaay ne de ñoom kat dañ ne woon am na nu muy demee danañu fay seen caution, waaye Aminata Mbengue Ndiaye mi lee daa mel ni dellu na ca ginnaaw de. Déedéet, parce que nee na Parti socialiste kay daa continuer teg pression kii di Macky Sall, parce que circulaire bi nga xam ne moom la Aminata Mbengue Ndiaye génnee dem ngir militant Parti socialiste ak responsable yëpp xam ko, nee na nañu woote fépp candidat à la candidature te na ngeen toog tam waxtaanee ko ci biir parti bi ak ñi ñu àndal ci biir coalition bi lee ànd leen ku leen neex ba mu des kon opposition bi. Vox Populi ne de secrétaire général PS kay di Aminata Mbengue Ndiaye dafa imposé maanaam ne dañuy ànd ak Benno Bokk Yaakaar par force. Eh waay Samba, waaw, parce que ànd nawle la ñu wax, waaye am na ñenn ñoo xam ne bëgg ñoo joxe seen tur, nee leen lii ci jaay doole la bokk. Mary Teuw Niane ci yéene kaay gi, waaw, nee na sama candidature irréversible.
Et irrévocable. Duma ci dellu ginnaaw tey te duma ci dellu ginnaaw ëllëg. Te man nag li ma gëm, amul benn kilifa gu nekk ca Ndakaaru Njaay jël Jóob gële war a ñëw ba Ndar war ñoo tànnal maire. Waa Mbumba day tànn nañ seen maire, Thierno Seydou Niane. Waaw, moom la waa Mbumba googe daal di tànn ne mooy seen candidat. Ñëf critique yéene kaay ne noo kilifa fi mu nekk nii ci dernier réglage yi lé ak investiture yi ak arbitrage bi. Waaw, sonn nañ de, mbir mi mitti na de lool. Direct News ne scandale ca wàllum suuf am na kon ca diwaanu Kaolack gële Medina Baye. Abdoulaye Xuma, waaw, daal di nay toj dil bi nga xam ne Modou Ndiaye Rahma moom la def. L'Observateur ne investiture yi ak plan Macky Sall bi de, li mu wax leer na. Képp koo xam ne maire nga nekk cim gox, yow la ñuy defaat tête de liste. Aha, Macky Sall lii la wax ay jege ñaaleem laa la wax, maire sortant yëpp la ñuy defaat ay candidat. Eh way Samba, eh way Samba, Macky Sall nee na parce que loolu ay sondage ak ay étude koo wane ne maire sortant yu baree bari dañuy gañewaat seenu gox. Représentativité xëj na daal dina ci am ay benn benn yoo xam ne rek mën nañ leen a bañ a def ay tête de liste, mais maire Benno Bokk Yaakaar yëpp dañ leen di reconduire. Eh way Samba, eh way bilaay, Macky mi li mu umpalee bëri. Termine yéene kaay ne madame Kankou Thiam, femme leader, waaw, ma ngay yëngal nag Dakar Plateau gële, parce que madame Kankou Thiam mi candidate la ñëw. Vox Populi ne Assemblée nationale, coowal député passeport diplomatique yi bi ay ak Sall. Dama ne la opposition ba Baara Dolli ak Mame Diarra Fam la ñu tànn de. Yeneen juróom-ñeenti membres yi nag xëj na ñu xam ko àjjuma. Xanaa commission ad hoc ba la source aané député yi kay dañuy njëkkante fi mu nekk ni la de altan bi ngir taxawal commission ba, commission FESPACO bañ ko taxawalee ca wàllum théâtre day. L'Observateur nee na Kouthia Samba Sine, dama ne la Kouthia lañ jël kon def ko maire. Kouthia ne Youssou Ndour nee na ma jël nga ne Coupe d'Afrique théâtre neex. Kouthia ne dootul yàgg danaa joué benn film boo xam ne day jaar jaaru Nelson Mandela cey ko Kouthia. Ndaw film bu neex, waaye Kouthia daal na xam ne film ba ak lu mu neex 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 te boolewu ci coowal pétrole bii, film ba des na, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Lay njëkk.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara pour revue de presse bi. Di ngeen ko am si kanam à 13h inchallah sur 89.7 Zik FM. Mame Mbaye Ndiaye, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di remercier également ñëpp ñoo xamante ni ñoo bokk ci plateau bi ak l'équipe technique. Mais laata ñuy bàyyi sax waa l'équipe technique ñu ànd ak ñeneen, dañuy daal di dalalaat Trafic News.
Voici Trafic News.
Papa Ali Cissé.